Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént di onk. Onk nag, xam nga ñaare buñ ko waxee, kàddu la goo xam ne day jóge ci nit, ñaare ñu koy seetlu muy bàyyi ko ci dënn bi, day wane ak mettit ak it tartar ku nit ki di dund wala naqar. Loolu mooy onk. Ñu gën koo xame ci ñaare koo xam ne dafa feebar wala koo xam ne dafa ne ci ay jafe-jafe yu mette metti. Léeg-léeg sax kuy jaamu Yàlla ba egg fenn fi dana koy def. Onk nag bari na ci xeete onk yoo xam ne ñaare dañ koy bañ. Bu fekkee loo xam ne onk goo xam ne ñaare onk sàjji la, maanaa nga ne ci jafe-jafe yu metti, mel ni dogal bi danga koy sàjji mere Borom bi subhaanahu wa taala di onk, loolu luñu araamal la. Bu fekkee onk nag yoo xam ne nit ki day yëg mettit mu koy def, nga xam ne ñaare da koy jural ak noppalu wala mettit gi woyof, loolu it maana xañ na dara nekku ci. Bu fekkee onk nag goo xam ne maana onku ragal Yàlla la ak wàcc sa bopp ci kanam Borom subhaanahu wa taala akuk dal, su boobaa nag mu nekk lu ñu taamu. Am na xadis sax buy junj lu mel noonu, donte du xadis bu wér, ndax Xaafis Ibn Xajar nee na xadis bi laysa saabit, te mooy xadis bi an maridu aniinuhu tasbihun, maanaa ki tawat di onk day taxaw taxawaay kuy sàbbal Yàlla, wa siyaahuhu takbirun, maanaa metti yi muy yëg ba yuuxit loolu day taxaw taxawaay kuy kàbbar Yàlla, wa nafasuhu sadaqatun, nooyu yu yëkkatiku yi, maanaam nooyu yi muy nooyi nga xam nooyu mette mette lay doon, day taxaw taxawaayu sarax, wa nawmuhu ibadatun, nelaw yi muy nelaw it day taxaw taxawaayu jaamu Yàlla, wa naqluhu min janbin ila janbin, toxal giñ koy toxal di ko wëlbati day taxaw taxawaayu jihaad fi sabilillah. Waaye xadis boobu Xaafis Ibn Xajar nee na laysa saabit. Waaye almuhim liñ ciy dégg rek mooy am na xadis nag yu wér yoo xam ne ñaare amul benn werante ne jullit moom ñaare lépp lu ko dal rek ci ay mettit, benn takfirun lil xataaya aw maxwun lis sayiaat wala rafun lil darajaat, yett yooyu benn la, suñ boroom da ci jublu ngir faral ko ay bàkkaaram, kafaaral ko ay ñaawteefam, wala yëkkati darajaam. Onk nag nit mën naa tawat tawat ju metti ba muy saalit du onk bay sàjj dogal bi ciy wax. Loolu nag du melaw kuy gëm Yàlla. Moo tax ñaare ku tawat, ñi nga xam ne ñoo ko jege ak ñi koy seet si war nañu koy fàttali Yàlla ak di dalal xelam, xamal ko ne lii ak jaam ci ak jaamu Yàlla la nekk, moo bañ a saali digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Ba tey nit mën naa nekk ci jafe-jafe yu taratar, moo xam ay nattu la, bay onk di sàjji bay saalit. Loolu it ak jafe-jafe yu mu mën a doon, boo xoolee rek tuuti rek dangay gis koo xam ne yaa ko tane fuuf. Wolof sax day faral di wax góor du onk, maanaam góor du saalit, donte dafa jàkkaarloog dee muy dikk. Loolu ñaare mag ñi dañ ko daa bañ, même sax bu fekkoon ne dañoo tawat ba tollu fenn fi ci mettit, ñaare buñ xawee xëmbaliku Dañuy laaj ba saalituñ. Kon loolu lu ñu wara bàyyi xel la. Am na xeetu onk nag yoo xam ne ci mettit nga xam ne noflaay lay tekk ci ki nga xam ne dafa feebar akuk dal. Loolu daanaka xaal lay doon ci moom, ñaar du nekk lu muy tay. Loolu it mën nañ ko bindal tuyaaba ci moom. Bu dee onk, xeeti onk yi nga xam ne nituk Yàlla yi ñoo koy def, nga xam ne dañuy igraq ci zikrullahi, maanaam dañuy lab ci tudd Yàlla ba am ay yëg-yëg di ko def, wala ñu toll ci aalatul ishq, maanaam ci aala boo xam ne dañuy namm Borom subhaanahu wa taala, namm ko taratar bay onk ak yëg mettit, wala sax moom ay te jalliyaat yi nga xam ne day feeñ ci ñoom, suñ boroom di leen tëbb ak leeram bañ tàggook seen sago wala ba egg fenn fi di onk. Loolu ak toroxlu la ak suufe seen digganteeg mag Borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu martaba la ci ñoom. Am na ci xeetu onk nag yoo xam ne ñaare ku jàpp mën nga koo def ngir junju dara, wala nga bëgg a dugg fi barab def ko, xeeti xaddami ko wala yu deme noonu, loolu ak yëglu la. Ñaare nag ñi nga xam ne dañuy faral di way arisa, maanaam ko faatu ñuy wax ay mbaax mbaaxam, di ko fàttaliku, di fàttaliku ay jikkoom, wala boog di ko ñaanal ba seen way li ñuy tudde aniin wala alaam di ci feeñ. Loolu it ak yërmande lay tegtale. Kon yooyu yépp ay xeet la ci onk. Waaye nag incha Allah buñ dikkaatee dana la ci may ay tegtal yoo xam ne ci gént lay dox, te muy tegtal yu mat a jàpp, yu am solo incha Allah. Waaye loolu nag ci beneen jataay lay doon. Kon lii ak fàttali bu ndaw rek buñ lay defal la boo xam ne nga xam onk ci barab yi wuute yiñ koy defee. Kon buñ dikkaatee incha Allah may la ay tegtal yoo xam ne yu mat a jàpp lay doon. Kon ñu lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal.